Kontaan ci groupe Delafosse 89 90 ba mu jeex. Di kontaan ci sixième A. Ñooñu miinaguma leen nag, waaye xam naa ñoom ñëpp dinaa leen xam, incha Allah, bu nekk.
Am na Tàkko Sàll.
Ah, Tàkko.
Am na Fama Ndaw.
Tàkko Sàll boobu moom dafa bëgg a ñebbe ak ndaw ndaw boobu, ndaw kundaa boobu. May nuyu ñëpp nag, di leen ñaanal Yàlla yokk ba yëg ko yéen ñëpp nag. Seen ànd bi Yàlla na sax, comme ni ko monsieur Faye waxee. Li mu fi proposé, kontaan naa ko, j'approuve. Ibaka li mu fi wax, Iba Kane bi li mu fi wax moom tamit ci social boobu, macha Allah, fa tabarakallah, yal na Yàlla àggale yépp, yal na Yàlla àggale yéene yi. Waaw, kontaan lool ba mu jeex. Kontaan ci bureau bi, nuyu naa ñëpp, di sargal ñëpp, surtout jigéen ñi en particulier. Di nuyu nag suñu càmmiñ yële, macha Allah, waa diaspora fàttewuma leen benn yoon. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Yal na Yàlla def jàmm, guddal seen fan, may leen wér ak wérle, sutura, mujj gu rafet, ngeen fekke seen njariñu njaboot yi te tal ko bu baax a baax a baax. Ku fi indi tiis, yal na ko Yàlla saafara. Ku fi indi metit, yal na ko Yàlla wéral ci jàmm ak salaam. Ku fi indi ay soxla, yal na ko Yàlla faj. Amiin, ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. May nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Ñi fi nekkul nag, xam naa ni moom xanaa ñu tegal leen bande bi ñu déglu ma.
Incha Allah.
Déglu monsieur Paye ak la présidente.
Jërëjëf.
Nuyu Mañe, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax. Sa taxawaay rafet na yow tamit, macha Allah. Présidente, yow moom kenn du wax, kenn du yow, macha Allah. Yal na Yàlla yàggal sa taxawaay te jubal li ngay def, ndax sa xalaat rafet na, sa lépp daal rafet na, macha Allah.
Jërëjëf.
Yaa dox ndànk, wax ndànk. Jërëjëf, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Mu nekk ci ay fànn yu bëree bëri, parce que jotaay bi li tax mu taaru, parce que dégg naa ci benn kilifa bu am bu mag a mag mu wax ne jotaay boo gis mag teew fa, ndaw teew fa, xale teew fa rek, jotaay bu Yàlla barkeel la. Te moom firndeel na ko ci côté mag, waa sixième A Delafosse firndeel nañ ko, sunu doom Mohamed ci xale firndeel na ko. Nee na ñett yooyu foo ko gis ci jotaay mu am fa, xamal ne Yàlla teg na ci loxo. Kon ñu xam ne du hasard, parce que nee nañ hasard amul, parce que ñuy ànd lu ëpp 40 ans, su leen Yàlla mënee boole ba léegi ñu mën a daje ci benn place, xam nañ ne boog jotaay boobu Yàlla nangu na ko, parce que nee lu dul dëgg du yàgg. Kon da ngeen di mën a ñëpp gëm ne li war a ànd bi nu muy yàgg-yàgg yëpp, Yàlla mos teg loxo, moo tax mu waral loolu. Loolu la sixième A commencé yàgg na lool, waa Delafosse rejoindre leen si, ñoo xamante ne depuis les années 80 jëm 90 ñooy bokkoon classe, gisante wuñu presque lu tolloog des fois presque 30 ans, 25 ans. Yàlla dogal groupe sosaat, ñu dajewaat, ñu war a xam ne kat Yàlla moo ko nangu. Kon bu ko defee dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla na Yàlla gën a barkeel jotaay bi.
Amiin, amiin.
Yàlla teg loxo jotaay bi ba incha Allah li si nama nama ñëpp Yàlla nangu ko. Ndax buñ ko xeeb jotaayu kese sixième A Delafosse ñooy daje Radisson, ñëw nañu, ndekki nañu, ñaar jël na kàddu waxtaan, añ nañ, tas nañ ko, dem nañ. Déedéet, ëpp na loolu. Waaw, ëpp na loolu, parce que kenn ku ne soo gisee sa morom war nga kontaan, xam ne kat sa wëllëre nga gis. Waaw, parce que li tax ma nangu loolu mooy ñun ñëpp kenn ku si nekk war nga dem ba sa moroom gënal la sa bopp. Kenn ku si nekk war nga dem ba li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom. Parce que ñun dem nañu ba suñu doom yi xamante seen biir, di daje, di waxtaan, di ànd. Kon nag loolu suñu demee ba xeeb ko nag, ba yaakaar na ne jotaay la kese pour mu jeex, dañuy nax suñu bopp. Parce que ñoom jël nañu relais bi te ñu ngi koy doxal, mooy di ñu ngay xamante ndànk-ndànk. Kon ëllëg tôt ou tard ñoom danañu daje seen biir di waxtaan ne ah, suñu waajur yi kat ñoo sosoon, nekkoon bokkoon classe, ñoo daan ànd. Kon moo tax lépp dafa di rafet, lépp dafa war di yiw, lépp dañ ko war a teg si loo xamante ne kat pour servir leen de modèle. Waaw, parce que ñoo waruñu gis si ñun Loo xamante ne kat ñaaw téef la boo xam ne kat suñ ko nettalee, ah, mu doon gàcce. Te man wax dëgg Yàlla, ba ñu dalee bokk classe ba Yàlla dogal ñuy àndaat, ah, lépp rafet na. Waaw, ñi ngi sagalante, ñi ngi ànd ànd bu rafet. Képp ku sa moroom xew la, ñëpp fekk ji ko, ku si am bànneex ñu fekk ji ko, ku si am naqar ñu fekk ji ko. Kon bu ko defee, Yàlla na Yàlla gën a sagal jotaay bi.
Amiin.
Yàlla gën leen barkeel.
Amiin.
Yàlla gën leen teg loxo, may leen wér bu baax, may leen wér seen kanamu njaboot, may leen wér, may ko seen borom kër, may ko seen ay soxna, may ko tamit seen ay njaboot. Yàlla teg leen loxo tamit ba defal leen réussite ci seen wàllu cursus scolaire ak si wàllu àdduna. Yàlla jàppal leen boppam, taxawul leen boppam. Te defe naa loolu moo jar a ñaan, ndax jotaay bi ñu si gën a néew néew dépassé nga 50 ans. Kon nag ku dépassé 50 ans sa dund, soo xeebee ne li nga dawagum bëriwul, xamagoo fi nga teg sa tànk. Kon nag jotaay boobu ñu war a xam ne kon dépassé nañ jotaay muy nekk jotaay pour caaxaan. Ndax ku ram ba 50 ans sa dund, foo teewati rek farata la war a nekk. Wax fulla, wax fayda, wax farata, ñaanalante, dem suñu yoon. Kon nag liñ si namm ba def jumelage bi, ah, Yàlla bu yaakaar tas, parce que Yàlla nag moom lañu am ba lépp lu amati dañ koy ñaan. Lépp moo ko mën a barkeel, lépp moo si mën teg tànk ba mu réussir. Loolu nag la koy mën nag moo di ñu doxee ko, waxee ko. Waaw, doxee ko, waxee ko, parce que ànd boo gis ñaar la. Waaw, ànd boo gis ñaar la. Su kenn ki teggee loxoom rek, keneen ki yëg boppam ne comme tegatuma loxo, bàyyi ma demal sama bopp. Kon nag nañ ko fas suñu xol, jëfee ko, doxee ko. Waaw, yéene bi comme fas na si xol, nañ ko jëfee, doxee ko, ànd ko, bokk ko, gën ko yaatal nag, parce que amuñu lu dul daje kese léegi actuellement, amatuñu leneen lu dul loolu. Waaw, ndax da ngay toog si at bi yëpp du weesu lu mat quatre rencontres, cinq rencontres, ndax jot amul. Waaw, kon nag suñ ko xasee ba daje rek, nañ si ñaan Yàlla, Yàlla liñ si namm, Yàlla taxawee ñu ko, jàppale ñu ko ba réussite boobu ñu mën ko am. Kon balaa ñuy gën a sori, dafa am suñu benn mbokk muy Jibril Mbodj, dafa am frère am bu wàññeeku. Moo tax tey sax la woon enterrement bi, États-Unis la génnee àdduna. Xëy na balaa ñu fiy jógee ñu defal ko ñaan, yéene waale ko ko, parce que tamit noonu la ñuy àndee, muy côté bànneex di côté naxar. Ñu defal ko benn, ni ko tubaab defee, une minute de silence. Kenn ku si nekk jàng Fatiha, 10 Lixlaas ak benn, salaatul Fatiha, ñu ñaanal ko ko, Yàlla defal ko leer fa mu tëdd, oyofal suuf si kawam te xare ko si àjjana yu kawe. Bismillah.